Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mooy koo xam ne suñu borom da ko mooñaale ak bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Ba muy tuut tànk di door a feeñ te demagul daara, boobee la tàmbali def xiyaamu layl, ndax dafa déggoon ci ay waajuram ñu wax ne inna min daabi saalihiina qiyaama layl. Boobee la tàmbali, guddi bu jotee day dem ca jullikaay bi di taxaw, donte booba sax demagul daara, nga xam ne booba xëy na moom warugutoon na sax man di def loolu, waaye xam na ne Yàlla mooy ki ñu war a jaamu. Lépp loo xam ne ay mooy Yàlla la itam, wala lu naqari Yàlla, mu di ko moytu, boobee la ko tàmbali. Lépp loo xam ne itam def ndigal la, nga xam dalay jege ñal ak suñu borom tabaaraka wa taala, mu di ko def ci jamono yooyee. Boobee itam mën nañ ne rek la jublu Yàlla, ba niñ ko gisee muy wax ne lépp loo xam ne Yàlla bëgg ko rek, man génn naa ca ba set wecc. Xarajtu bi rabbi min siwa ma ahabbali. Àgg ci di wax ne maanaam lu dul Yàlla dama caa mënta jeng jëm, sama xol da ko mënta bëgg. Huwa alladi lastu li gayrihi amin. Àgg ci di wax ne li ma mën a, li nga xam ne moom lay jëf ak lim nekk rek mooy li ko suñu borom tànnal. Lépp loo xam ne suñu borom tànnalu ko, loolee maanaam neexu ko te jéemu caa nekk. Mooy li ne wa ma lixtaarahu ahwaahu fa li siwaa maxtarta lii lastu amin, ni mu ko waxee. Àgg ci wax ne bëgg gi ma bëgg Yàlla moo tax mënatumaa jeng jëm ci leneen lu may suñu borom tabaraka wa taala. Nahaaniya xubbullahi ni'mal muhayminu anil mayli an maxtiira wal xaqu aqmanu. Nekkoon koo xam ni itam ku bëgg Yàlla la, ci bëgg gu wér nag, ànd ak cofeel ak nammeel gu sax goo xam ni mbindam yépp ak waxam yépp da ci daa feeñ. Wajjahtu kulliya daa qurbin min Allahi xillan wa xibban wa daa shawqin ila Allahi. Am na gouverneur yi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci Njaaréem, sëñ Basiru nettali na ko, am ci koo xam ni keroog bi mu ñëwee di ko abbu ab xaalis, di ko ci digg itam yu mu ko ci bëgg a defal, bu ko ko abalee, sëñ bi da ko wax ne ko: yow de, ginnaaw da nga am yitte, waxal li nga yitte woo rek, luñ ci man ñu dimbalee la ko, waaye man bul jéem a xam sama yitte. Man jenn yitte laa mas di am, te mooy Yàlla laa mas di bëgg ba ma xelloo ba fii may wax ak yow. Moo tax lu dul Yàlla mësu koo yittewoo, mësu caa dox jëm. Daa wax ne suñu borom rek laa mënta ñàkk moom. Laa abtaxi bi dil jalaali iwada, laa usriku dëhra bi rabbiya wala abxi bi rabbil alamina badala. Suñu borom rek mooy ki nga xam ne mënu koo ñàkk. Ñaan na ko ba tàyyi itam, suñu borom raxas xolam, génne ci lépp lu dul moom subhanahu wa taala. Ba nim xëyee wax ne man ne jot naa ne Yàlla maanaam bëgg naa ko, waaye jàpp naa ne itam nangul na ma cofeel goog yi. Loolu ci wax ci bërëb yu baree baree bari, ba mujj nag dogu ci ne suñu borom moom bëgg naa ko bu wér a wér. Ahbabtu rabbal alamin, ilayya qaada xubba rabbil alamin, kun fa yakunu sadiqan lastu amin. Waaye nag bëgg Yàlla gi mu bëggoon Yàlla, dafa wax ne bëggu ku xam Yàlla laa ko bëgg. Ahbabtuhu xubba alladi bihi araf wa bil qusuuri maa ajzin i'taraf. Maanaam bëggu ubudiya la. Loolu yi da ko daa giñ cax, da daa giñ ne man day giñ naa ci Yàlla ne Yàlla de subhanahu wa taala mooy ki ma gën a bëgg ci lépp lu may moom. Ginnaawam nag Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laa gën a bëgg ci mboolem jaam ñi. Wallahi inni xillun lil ilahi bihi xibbun lahu duna kasbin fihi ujzaahu. Yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wannabi baadul ahab. Dara wax itam ne sunu borom tabaraka wa taala damaa doy sëkk ci am gi ma ko am ak bëgg ki mu ko bëgg, tax na bëggatuma leneen. Anta liyal maqsuudu wal mawduudu. Sunu borom képp mooy jubluwaayam, moom rek itam moo doon yitteem. Dara wax ne huwa muraadi laa uridu gayrahu. Loolu nag dana feeñ ci ay mbir yoo xam ne tey maanaam wax na ci bërëb yu bare bari ne sama diine mooy bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Diini xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan alayhi sarmada. Diini xubbullahi wa rasuli. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare bare. Ba tey ngir mu gën a leer bëgg gi mu bëgg Yàlla, dañu ci indi misaal ci moom sëriñ bi mooy koo xam ni Lépp loo xam ni daana ko jëf, mën nañ ni bëgg Yàlla moo ko ca dugal, te loolu moo ko waxal boppam. Tey julli yi muy julli, julli juróom yi nga xam ne muy farata yi, day wax ne bëgg gi ma bëgg Yàlla moo tax may julli, moo tax mu fonk ko. Yaquudu nii li salawaatil xamsi xubbu alladi qad jaana lii bi xamsi. Jaamu gi muy jaamu Yàlla itam, yaa xayra maabudin bi xubbin ubida, bëgg gi mu bëgg Yàlla moo koy tax, moo ko sóob ci di ko jaamu. Waaye itam déeyaale yi muy déeyaale itam, te mooy xasidaam yu bari yi ngeen gis di ay diiwaan, di ay junni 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 xasaayid, dafa wax ne naajaytuhu qablu tanaajiyal muhibbi, maanaam déeyaale ku bëgg Yàlla moom lay def. Way ma julli gi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yooyu yëpp dafa wax ne bëgg gi mu bëgg Yàlla moo ko ci sóob. Melo yu rafet yi mu amee woon it danaa wax ne bëgg Yàlla moo ko ci sóob. Waaw, nu taxaw julli, bismillah.